Kon nag ne nañ dàq réseaux sociaux yi, li ci nekk ci ay erreur, ay yu bon, yooyu yëpp nañ ko dindi, incha Allahu taala.
Dieye nee na folklore gi ci gàmmu gi, loo ci wax folklore gi, maanaam folklore bi rek, xumbateeg yi nga xam ne ni jéggi na gàmmu gi, mën nañ koo wax.
Waaw, xam nga damaa waxoon lu ma la wax ci njëlbeen gi ne la Maodo nee na allah asimu laylal wiladati xisbatan ida lam yakun naxwal xaraami udulu. Maodo nee na lii gàmm ku ci ñëw ngir sàkku tiyaabo, aca da nga ti yóbbu, da nga ti ci tiyaabo yóbbu. Waaye ku fi ñëw ngir leneen, nga dem ca àll baak loola. Gàmmu du pour folklore, gàmmu du pour ma wanewu, gàmmu du pour défilé mode, yooyu yëpp a ngi ci. Waaye nañ ko bàyyi, parce que kilifa yi mënuñoo nekk fu ne. Ki dañuy sàmm suñu ngor, sàmm suñu jikko, sàmm suñu diine, ba nga xam ne suñuy kilifa du ñu yëpp yëpp yëpp, parce que taalibe ak sëriñ nawle la. Kon nag taalibe warta def lu ko sëriñam yabee, sëriñ bi warta def lu ko taalibe yabee, parce que sëriñ Cheikh nee na taalibe ak sëriñ mu ngi mel ne gaynde ak àll. Bu dul àll bi rek ñu rey gaynde gi, waaye bu dul gaynde gi ñu rey, ñu tas àll bi. Xam nga, kon nag folklore yeeg defer bopp yi waneeg bopp bu mel ni sama bopp bi, loo ciy wane? Bopp bu kaare duux lu jëm fu kenn xamul, bopp luñ ciy wane. Yàlla ne qul li azwaajika wa bannatika wa nisaa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalaabibihinna. Waxal sa soxna yi, yow yonent bi, waxal, wax leen seen doom yi, wax seen doom yi jabar jullit yi, nee leen nañu muur, jigéen ñi jullit yi nañu muur seen bopp yi, nañu muur seen bopp yi. Moo tax am na ko fi waxoon ne à partir xaw ma nangam nangam muur bopp a xew. Gars yi dal ko, mu daw. Lu muy daw? Looy daw? Yow li nga wax Yàllaa ko wax, looy daw? Damay taxaw. Li ma wax waxuma ko, Yàllaa ko wax. Ka attaqué leen Yàlla. Léegi ñooñu Yàlla lañu attaqué. Kon nag gàmmu, gàmmu, gàmmu du folklore, gàmmu du pour fo, gàmmu du pour caaxaan, gàmmu dëgg la. Gàmmu dëgg la. Yonent bi la ñuy waxtaane ay jikkoom, waxtaane ay jaar-jaaram, waxtaane ay taxawaayam, waxtaane démbi yonent bi ni mu méttee ak tey ni mu neexee. Yooyu dañ koy waxtaane. Bu ko defee nit ñi man cee jàpp muñ comme Fallou Fall li ma ko wax ci Yusufa, loolu doyul. Mën na koo jël ngànnaay. Bu ko defee nit itam noonu lay def. Gàmmo da ngay dem fa ñuy gàmmoo, nga taxaw fa di déglu, di waxtaan wa ba waxtaan wa jeex, nga ñibbi. Waaw, loolu mooy gàmmo. Waaye dem di def ay folklore rek, di wane ne am naa alal. Am nga alal, d'accord na, waaye bis dana ñëw. Am nga alal nag, d'accord naa ne am nga alal, waaye bis dana ñëw. Am nga alal nag, d'accord naa ne am nga alal, waaye bis dana ñëw. Am nga alal nag, d'accord naa ne am nga alal, bis dana ñëw. Bisimilah.
Kàddu gu mujj gi.
Mooy loolu. Kàddu gu mujj gi daal mooy ñu góorgóorlu rek.
Sëñ Fallou, ñoom xam nga dañuy suivre TikTok bi.
Waaw.
Te TikTok bi dafa am benn xale bu ca nekk ñu koy wax Aïcha la tudd. Waaw, moom nee na lu muy waxati bourde niveau gàmmu dëgg Cheikh Tidiane Seul. Yow di nga ko gis wala yow amoo TikTok?
Non, lu ma seetaan TikTok, lu ma seetaan yooyu. Cheikh daal, gàmmu gi daal dëgg la.
Waaw.
Burdu bi dëgg la. Cheikh dëgg la. Na jàpp na ñetti dëgg fi muy benn dëgg nag. Buñ dajalee yonent bi, dajale burdu bi, dajale gàmmu gi yépp, sallallahu alayhi wa sallam ko moom. Buñ ko dajale yëpp, nañ ko ko jox. Buñ ko ko joxee, lu mu ci def moo xam. Yonent bi noonu la ko Seydi Hadji Malick daan defee de. Waaye di wax lu la neex ak di gaaral ak di taasoo ko nangam nangam, loolu amul ci gàmmu gi. Gàmmu gi nañ def lu li borom bëgg. Nañ sàmmonteeg ngor yi, nañ sàmmonteeg jom yi, nañ sàmmonteeg li nga xam ne mooy gàmmu moo gën. Waaw.
Jaajëf, jërëjëf oustaz.
Jërë ngeen jëf.
Kontaan nañu lool ci jotaay ji.
Wallaay.
Mbégte la toujours, c'est la première fois maak yow ñu am jotaay. Mais ku lay suivre laa ci télé bi. Di jàng lu bëri ci yow aussi, te comme si yeneen sénégalais yi nu ñuy jàngee. Donc ñu lay gërëm di la sant ci dalal bi.
Waaw kay, jërëjëf. Ñu lay gërëm yow itam, di la sant ci yar beeg dal beeg Lépp li nga xam ne gis naa ko ci yow.
Jërëjëf.
Ndax mënoon ngaa mel neneen. Boobaa itam dama lay waxaat rek. Waaye sa yar ak sa teggin ak sa sutura moo tax sax mbir mi mel nii. Kon jërëjëf yow itam. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yàlla leen Yàlla def mag. Te ngeen di mag mu am njëriñ. Yàlla may leen xéwal yu bëree bëree bëri. Daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf. Ma àndoon ci jotaay jeeg Jéey ak Fallou. Yéen ñu doon teewlu, ñu leen di gërëm, di leen sant.